Salaamaaleykum mbokk yi, je pense yéen a ngi ci jàmm bu baax. Man la Alphonse Ndéné Ndiaye, nekk chrétien catholique. Alors maa ngi janook Seydina Alioune Barry, moom musulman la. Temps yi am na vidéo boo xam ne mu ngi circuler ci TikTok bi te Mad posté ko, muy wax ci que ne bu dee musulman yi ñoo nekk ci dëgg, donc chrétien yi ak yeneen i religion yi donc dañuy dem safara. Bu dee musulman yi aussi ñoo nekk ci dëgg ak yeneen religion yi comme chrétiens yi ak yeneen yi, donc dañuy dem safara. Alors ana ban jàngat wala ana yan leeral nga bëgg nga mën nga ñu mën a andil, Seydina Alioune Barry, par rapport ak vidéo boobu?
Waaleykum salaam, macha Allah, monsieur Alphonse, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Bon, avant tout dañuy leeral que ni ki nga xam ne moom moo wax wax ji, lim jubloo wax, dafa bëgg a gotte ak diine yi fi nekk yëpp, maanaam minimiser leen, am benn diine joo xam ne moom lay promouvoir, ñu koy wax diine ceddo, di kémitisme, nga xam ne commencé na bëri ci jamono. Léegi nag boo ñëwee fekk benn affaire bu xaw a jóg am doole, te yow am nga loo indi, nga bëgg mu fës, foog nga minimiser li fi nekk balaa ñoo ñëw ci côté diine yi. Loolu il faut nit ñi xam ko, ci manipulation ak ay kii lañ nekk. Beneen ba ca topp, boo déggee ni muy waxee, daf ñu bëgg a gëm loolu dañoo war a dellu ci suñu diine yi maam. Bon, diine islam diine arab la, christianisme diine tubaab la. Or que mbir mi demee wut noonu, ndax am na ay arab yoo xam ne nekkuñ ci diine l'islam, ay catholique lañ, wala ñu nekk ci judaïsme, ay juif lañ ak yooyu, nekk ci diine juif yi. Noonu ngay gisee ay tubaab yoo xam ne tamit duñu ay chrétien mais ay musulman lañ. Kon loolu diine ji ñu bëgg a solal mbirum xeet, diine du mbirum xeet. Beneen ba ca topp mooy moom diineem. Léegi buñ jëlee diine yëpp ne diine ji bu nekk ci dëgg, beneen diine bi nekkul ci dëgg, mais loolu mooy sarme bi, loolu moo la def catholique, man loolu moo ma def musulman. Il faut ma gëm ni comme li Alquran wax: wa man yabtaghi ghayra al islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirin. Il faut man ma gëm ni diine l'islam mooy dëgg, keneen ko jàpp ci diine l'islam jàppoo ci dëgg, mais loolu moo may indi ci diine l'islam. Yow foog nga gëm ni christianisme mooy dëgg, keneen ko jàpp ci leen lu dul christianisme du dëgg, mais yow loolu moo lay convaincre, loolu moo lay indi ci diine. Moom loolu moo ko def kémite, moo ko def ceddo. Te nag ñun bu dee ci ñun musulman, nekk chrétien wala nga nekk juif moo gën, te yow lañ gën a reconnaître, yow lañ gën a mën a jëflanteel ka nga nekk ceddo. Mais bu dee ceddo nga te nga nekk sénégalais, chrétien bi nga xam ne du sénégalais man moo gën a nekk sama mbokk, ndax kooku la ñuy wax ahlul kitaab. Moo tax ñoom dañuy manipuler. Beneen ba ca topp mooy leeral naa ko, ñun loolu lañ gëm, yow mën nga gëm loolu, mais ñun suñu biir diine yeneen daf la koy wax, daf lay wax ni sax kenn ci yéen du dugg àjjana lu dul Yàlla at la ci yërmandem. Gis nañ koo xam ne julliwut, woorut, deful benn jëf ju baax, ba ci mujj dundam mu leel benn muus wala mu def benn jëf joo xam ne moom moo koy sauvé. Gis nañ koo xam ne dafa nekk ci biir l'islam di pratiquer lépp, ba ci mujj dundam mu def loo xam ne moo koy yóbbu safara. Kon diine dafa am mbir yoo xam ne ci ngay jàpp jëf, ñu ne la ah, jëf ji kat am nañ sabab ni boo ci jàppee moo lay yóbbu àjjana, jëf ji kat boo ko bàyyiwul moo lay yóbbu safara. Beneen ba ci topp it mooy gëm bi nga gëm sa diine mooy dëgg, mais loolu moo lay convaincre, moo lay indi ci diine ji. Mais boo gëmul woon ni loolu mooy dëgg, wala boo gëmee ne yëpp a yem, kon man su ma gëmee ni christianisme ak musulman yëpp a yem, yëpp a yem ci benn côté, mooy damay gëm Insa, damay gëm Moussa, damay gëm Ismaïl, damay gëm Souleymane. Ñun loolu lañ suñu diine jàngal par exemple. Waaye du tax nag ñu bañ a sëkk yéen jàmm, du tax nag ñu ne képp koo xam ne rek bokkoo ak ñun diine rek dañ lay noonu. Déedéet, dañuy wax li suñu diine wax ci ñu yem ci. Léegi moom nañu wax ni diine ceddo wala diine kémitisme moom lan la wax ci yeneen diine, moom reconnaître leen, gëmu leen moo tax. Léegi nag man su ma gëmee loolu, yow nga gëm loolu, loolu moo lay def chrétien, man loolu mooy def musulman. Léegi nag ma jàpp ci li ma jàpp ni mooy dëgg, yow nga jàpp ci li nga jàpp mooy dëgg, bu ñu demee ci Yàlla, Yàlla àtte. Mais bëgg a promouvoir benn diine warta tax nga bëgg a gottee ak diine yi fi nekk. Te encore une fois maa ngi koy waxaat, képp kuy musulman jàppal ni chrétien ak juif ñoo gën a nekk sa mbokk ko ceddo. Bu dee sax ceddo sénégalais la, bu dee sax ceddo boo bokkal ndey ak baay la. La preuve, mun nañ takk ci chrétien yi, mun nañ takk ci juif, waaye mënuñ takk ci ceddo yi, ndax ñoom gëmuñu benn diine, te ñii seen diine ci asamaan la jóge. Kon nag man dama gëm ni islam mooy dëgg, loolu moo ma ci bàyyi. Ma gëm ni ku jàpp ci islam ci neen nga nekk, yow nga jàpp ni christianisme mooy dëgg, nga jàpp ni képp ku gëmul christianisme nekkoo ci dëgg. Loolu la ñuy demee. Ku nekk kémit tamit dafa jàpp ni diine yi fi nekk duñ dëgg. Kon ku nekk da ngay xool li la convaincre nga jàpp ci, mais di caagi ni comme que diine yi wuute nañu rek kon kan moo nekk ci dëgg, mais da ngay xool li la convaincre nga nekk ci. Kon loolu mooy dëgg.
Kaddu yi am na solo, ñoo ko déggandoo. Ay leeral la woon ci nga xamante ne ginnaaw vidéo mat bi ñu seetaanoon ko sur TikTok, ñu bëggoon ci andi ay leeral ci li nga xamante ni diine yi noonu lañ doxee fii nii ci suñu réew Sénégal. Di leen jaajëfal, abonné wu leen donc ci suñu ay différentes pages, ci suñu différents comptes yi. Allez guys, merci beaucoup.